Cel ma noonu lu fi bees ceebu dëj, loolu moo may motivé. Waxal si suuf, waxoo waxu kees coo, loolu nga bëgg si yow la dees. Tëdd ak pabi si benn basa moo tax ma xam ni nelaw rek fajul sa meer. Xetu poxotaan mooy woon sama oskoloñ, dama yàgg gëm ni ñax day fay. Li seen de crime la, ñeenti gaay yu mer la àndal, suñ ko buggul sax dinañ yëkkati fitna. Benn bët la moo leen sonal, benn bët ngay xoole, waaye noo def ba gis ma. Jaayu ma star ba star yi ñoo ma njëkk jaay, soxla ma africain peace na. Nga sonn toog ñu taxaw tim la, demal gis mer bi soo bëggee nga clamé. Soo amul ku mel ni man, kenn la ñuy blâmer? Wow, fii raw na duñ ma mës a suul, même su ma deewee rap game bi lay ante. Wow, dalal jàmm bandi, maa la gën a sikki rappeur autotune bi rap naa, xam naa tiit nga munoo bokk si team bi normal. Golfa des nga dagal ke sikkim bi, man moom du fi bokk. Ah, affaire de boy la, ngénte bee soppeeku dëj nigga. Bul toog fenn naan da ngay xaar sa waxtu, musoo dégg Iblo mooy kaar nigga. Gis-gis bi duñ ko bokk, même suñ bokkoon ophtalmologue. Sko sko sko, maa leen gën a tàng MC buñ fi talmologue, sama gaale lay deewee Dalton gang.
Dañu commencé rek, ñoom ñëpp taxaw ba lu xaw. Ah yeah, seen carrière yeey mannequin.